Ginnaaw ba waa CNG tàkkaliko wala sax joxe li nga xamante ni mooy verdict bi, maanaam daggal contrat bu doxoon si ki nga xamante ni mooy Luc Nicolaï ak Ama Baldé, moom Modou Lo, Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, ñu bëri nag dañoo jàppoon ni dafa ragal ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Loolu sax moo tax mu daw combat bi di naan dafa gaañu. Ginnaaw nag gaañu gaañu boobee rek ba mu ko fësalee, moom Modou Lo, ñu bëri yéy nañ ci yàbbi, ndax ne nag coow li bëri woon na loolu. Ñu bëri nag nee nañ ay kii di nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo ñemewul benn yoon Ama Baldé. Loolee sax moo tax mu reporté li nga xamante ni mooy combat bu doxanta si diggante moom ak Ama Baldé, te ñu waroon koo amal le 13 mars bii nii rek ñu génn. Waaye nag combat boobu dafa mujjoon ne yàqu, ndax ki nga xamante ni mooy roi des arènes, borom Rock Énergie di Modou Xarañ Lo, ba mu demee foofee ca États-Unis ngir préparer li nga xamante ni mooy combat am diggante moom ak Ama Baldé, ba mu ñëwee rek dafa ne dafa amee ay gaañu gaañu. Loolee sax moo tax ñu annulé li nga xamante ni mooy combat am. Waaye nag waa CNG tàqali ko nañ ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Luc Nicolaï ci contrat mu amoon digganteem ak Modou Lo. Modou Lo sax loolee sax moo ko fipploo, mu génn nag def benn conférence de presse di joxoñ baaraamu tuuma. Nee na nanguwul benn yoon wala sax dafa gis ni du dëgg du yoon ñii di waa CNG di tëkkali ko li nga xamante ni mooy contrat Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Luc Nicolaï. Maanaam Ama Baldé mun na xooli beneen mbër wala sax beneen promoteur bu fekkee ni nag dañoo pare pour tëggal ko beneen combat ak beneen mbër. Moom Ama Baldé libéré nañ ko. Ñu ko libéré nag nekkul ñenn ñu dul waa CNG bi nga xamante ni ñoom ñooy njiitu làmb ji fii si Sénégal. Modou Lo nag nee na loolu du dëgg du yoon, ndaxte ki nga xamante ni rek mooy le grand perdant, nee na nag moom la, ndaxte dafa dépensé li nga xamante ni mooy xaalisam bu bare bari ngir préparer combat am. Dafa voyage, def lu nekk ngir préparer combat am diggante moom ak Modou, moom ak ki nga xamante ni mooy sëll bu ndaw di Ama Baldé. Loolu sax moo tax bu dem foofee ca bitim réew. Waaye nag ab gaañu gaañu rek moo ko fi indi. Nee na nag mënul comprendre lan mooy indi li nga xamante ni mooy certificat de guérison foofee ca CNG si la fin avril bi, te li nga xamante ni mooy wérgu yaramam dépendre wul ci moom. Moom Modou Lo rek mooy wax. Nee na mere na trop ñi nga xamante ni ñooy waa CNG. Nee na nag bëggul woon lu dul jàmmarloo ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, woon ko ni carrément moom du moromam. Moom Modou Lo rek moo wax li ni mel. Waaye nag jamono ji, mbokk yi, na ngeen jàpp ni kii di Modou Lo ak kii di Luc Nicolaï ak Ama Baldé, waa CNG tëkkaliku nañ ak seeni contrat.